Mbokki jullit yi, ginnaaw cant ak ngërëm gi ñu jiital jagleel ko buuru buur yi tabaraka wa taala, ak julli ak sëlmal biñ ci toftal ci sangu-sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant bu baax buur boobu nga xam ni ci kattanam, ci màggam, ci kaweem, ci yërmandeem, ci xam-xamam ak ci mbaaxam ak ci lewetam, ci la wàccee ci jamono bu nekk rek fu ñu toll loo xam ni dinañu mën a gunge ci sunuy soxla, ba ci loo xam ni sax du doon loo mën a jël teg loxo léeg-léeg, wala loo mën a gis ci say bët, waaye mën naa doon sax léeg-léeg yëg-yëg boo xam ni daf koy dugal ci sa xol, mu génne la ci ay situation dugal la ci yeneeni situation yoo xam ni moom nga namoon te amoo woon benn moyen ngir mën ko indi ci sa kanam. Moo tax jamono bu nekk du ko bàyyi rek mu continuer. Jamono mën nay neex ba nga yaakaar ni dootu naqari, mbaa mu naqari ba nga yaakaar ni dootu neex, mu jekki-jekki rek bett la ak ab safaanub jamono ja nga nekkoon. Moo tax bu kenn saalit ci benn jamono, moo xam dafa neex ba nga yaakaar ni yow raw nga, wala dafa naqari ba nga yaakaar ni yow dootoo ci génn. Yàlla doxalewut noonu mbiram, dafa wax ni fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Te loolu dafay tegtale ni amut lenn lu mu saxal, nekkal ci jafe-jafe wala nekkal ci safaan, moom rek léeg-léeg nga gis ci yoo xam ni moom rek moo koy mën a dindi. Moo xam nag mu jaarale ko ci loxo wala ci pexe mbaa ci yëg-yëg boo xam ni dafay jekki-jekki rek diggal la. Moo tax mu yabaloon fi ndaw loo xam ni ngir jàngal ñu loolu ak jëmbat ko ci askan wi, def na ci ab diir boo xam ni jaar na ci ay jafe-jafe yu baree bari, waaye lu ci ne taxaw na ci ay taxawaay, def ci ay njàngale yoo xam ni bu ñu ko toppee rek fu ñu toll suñuy soxla lu mu ñu jaaxal jaaxal dinañ ko muñ te xam ni lii léegi tey rek mu indi beneen safaan bu bokkul ak li nga xam ni moom lañ nekkoon. Kon nañu rafet njort bu baax ci sunu boroom tabaraka wa taala, te xam ni sunu rafetee njort ci moom rek daa di daje ak la nga xam ni moom la ñuy séentu, moom itam foofee la ñu séen. Te loolu mooy li mu wax ci làmmiñu yonent bi, wax ni ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida zakarani. Nit bu nekkee ci xat-xat ne fama sama jaam bi jortu ni fa laa koy fekk rek, na jàpp ni foofee laa koy dabe léegi, faj aajoom, génne ko ci la mu nekkoon. Te bu ma fàttalikoo rek xelam dem ci man mbaa mu tudd ma, foofee rek laa koy fekk. Te lu jafe-jafe metti loo metti metti ak lu mu rëy rëy, nit mën na koo muñe bis boo xam ne mi ngi ñëw ci kanam, di bis bu tar lool, bis bu tiis lool, bis bu màgg lool, bis boo xam ni moom Yàlla ci boppam tabaraka wa taala taxawaay boobu mi ngi koy fàttali nit ñi ci biir alquranul karim, di wax ni bis la boo xam ni nit dina fekk kum bokkal ndey ak baay, mbaa ndeyam sax, mbaa baayam, mbaa soxnaam sax, mbaa njabootam, mu seen ko rek sampu xelam di daw daw yu metti. Lu ko waral mu ne li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nun yuxni, ne bis la boo xam ne yafirru almar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Li kulli, ñu ni ko lu tax, mu ne li kulli mri'in minhum yawma isin sha'nun yuxni. Kenn ku ne am nga compte yoo war a rendre sa boroom yoo xam ne doy na la sëkk ba taloo sax nday li muy jege jege, moo xam sa mbokk la, moo xam comme mën a doon ak situation yi mu nekk nu mu toll, faaw nga lijjanti say mbir ba pare. Kon nag bu kenn tiit ci lu ko raw mbaa lu muy xëccoo te jotagu ci bam jaral ko saalit mbaa def lu ëpp wala def lu mu warta def, waaye na ko teylu rek te def ndànk te xam ni Yàlla moom mooy génne nit ñi ci ay diggante dugal leen ci yeneeni diggante yoo xam ni mooy dëppoo ak seeni bëgg-bëgg. Te loolu jërut am benn safaan boo xam ne nit dina ko def moroomam ngir rek mën a am la nga xam ni moom la bëgg. Ndax àdduna boo jotoon loola sax du tax mu sotti. Àdduna noonu la baaxoo. Yàlla ci boppam moo ko wax ni laqad xalaqna al insana fi kabad. Nit ki mënul fexe rek ba ni gongo ci léppam, boo génnee ci leetam dugg ci lee rek, ndax léeg-léeg nga nekk ci ay situation yu neex lool, léeg-léeg nga tiit, léeg-léeg nga kawe, léeg-léeg nga wàcc. Waaye daal na wóor ku ne ni yonent Yàlla yi kenn ku ci nekk am na fu mu ci jaar, te ñoom la Yàlla gën a fonk ci bindeefam yi.
Jaam yeetam la yonent bi waxoon rek, al amsal fal amsal, ku la gën a yanu di sub yan rek moo lay gën a bari ay nattu. Kon bu kenn ñee kenn, ndax kenn ka ngay ñee mën naa am da nga xamut lam nekke, waaye mën naa am sax yaa ko tane. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njëlbéen gi nga xam ni risaala bi mi ngi ñëw ci moom, te mooy bi Yàlla tàmbalee di yónni Jibril muy ñëw di ko jox ay xibaar, di sonn lool ci moom. Ba am na bis sax dafa ñëw ci kër gi, ñëw ci soxnaam di ko jàmbat li nga xam ni moom la gis ak li nga xam ni moom la dégg, ba jàpp sax ni lii daal xëy na du jàmm, mën naa indi ay jafe-jafe ci ak dundam. Soxna si waat ni ko: kalla wallahi laa yuxzika allahu abada, soxna Xadija, kalla wallahi laa yuxzika allahu abada, na sa xel dal, yow day Yàlla du la toroxal mukk, du la gàcceel mukk. Ndax lu ko waral yii di ñëw te yooyu yu mat a bàyyi xel la, ndax ndeke kii kat bokk na ci ngànnaay yi góor Yàlla yi di jëfandikoo ngir nag mën a naatal seenu dund ak mucc ci yu baree bari. Nga xam ni lu la dikkal lu ne tam jàppal ni rek lu lay yéegal la di la yokk, ndax ginnaaw bi gis nañ li mu dolleeku yépp, waaye du ak toroxtaane mbaa ak yàqu. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko innaka la tasilu rahim, yow da ngay jokku mbokk, wa taxmilul kal, ku néew doole tam bu ñëwee ci yow nga jàppale ko. Topp wax jooju di ko wax di wax ba wax ni wa tuinu ala nawaibi xaq, te fu jamono toll rek lu rëng-rëng yi bari fa dëgg ga féete, da nga jàppale ña nga xam ni ñoom ñoo néew doole. Te loolu mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam wi ci jamono bi nga xam ni mi ngi fi ba tey jii. Loolee mooy wëy, ndax gisaatuñ fi leneen lu bees lu ko mën a remplacer. Mu am nag ay sabab yu baree bari yoo xam ni ulamaa yi tënk nañ ko ngir nit ki bu nekkee ci ay jafe-jafe mu jëfandikoo ko ngir mu mën caa génn ci jàmm ak salaam, te dara du ko ca dal, dara du ko ca topp ginnaawam, ngir tege na ci yoon, jaar na ci yoon wi nga xam ni woowu lañ ko tànnal ngir mu mën a génn ci jafe-jafeem yooyu te dara diine du ko ci topp. Ba ca jiitu mooy wéetal borom bi tabaraka wa taala, te mooy jox ko gëddaam, jox ko cëram, takk ak buum ci sa baat jox ko. Te loolu mooy di wër ndigal yi fu mu ko diglee nga topp ko, tere yi ñu bañ la faa séen sa kemt lay kàttan, lu baax itam loo ci man nga bañ caa jóg, te sa xol nag aju ci moom jamono bu nekk, moo xam yaa ngi ci xéewal wala yaa ngi ci jafe-jafe, wala dëkk bi neex na wala naqari na, yow daal sa xol bu mu jóg ci moom, xam ni xéewal yi fi moom lay jóge, na fa sa xol sax rek. Bi ci tegee tam mooy julli. Mbokk yi, julli lu am solo la loo xam ni mbooleem soxla yi moo ci gën a gaaw ci fàtte loola. Bu fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe wala seytaane bëgg laa bewloo mbaa àdduna mbaa bakkan, jógal julli rek, teewlu ko bu baax, aj sa xol ci sa boroom, teewlu julli gi ba àgg sax ci góorgóorlu teewlu julli giñ la war a jullee boo fi génnee. Loolu dina dimbale lool jaam bi ci mu mën a muñ la nga xam ni moo ko gaar. Yàlla sax mi ngi koy boole ak muñ ci biir laay ji njàng léegi ni istainu bi sabri wassalaa. Bokk na ci looloo tam gëm ni lu xew rek Yàlla, te mooy benn ponk la ci ngëm Yàlla, ñu koy wax al imaanu bil qadaai wal xadar. Maanaam gëm dafa séddale ko ci juróom benn ponk. Dafa am nag benn ci ñoom boo xam ni dana dimbale nit ki ci jafe-jafe bu mu nekk rek mu yóbbaale ko, mu woyof toy ci moom, xam ni lu am rek Yàlla moo ko dogal, lu xew itam Yàlla moo ko àtte. Moo xam nag xayrihi wa sharrihi, xulwihi wa murrihi, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Jullit mënta sax noonu rek ci di yaataay yu mbéy fu mu ko neexe, faaw muy saxal ab xolam ci boroomam, di muñ muñ gi rafet, di ko sàkkootam ab yool, di ko sàkkootam ak pay fa boroomam, ngir jëfandikoo rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne maa ko yéemu, maa ko yéemu ci mbirum jullit. Inna amrahu kullahu xayr, ajaban li amril mu'min. Yéemu naa day ci mbirum jullit, moom day mbiram yépp yiw la. Mu ndax lan? Te mooy in asaabathu sarra shakar fa kaana xayran la. Bu fekkee tam in asaabathu darra sabar fa kaana xayran la. Su fekkee tam ay jafe-jafe dikkal na ko mu muñ ko, bu boobaa tam na ko wóor ni aw yiw rek la koy jural. Kon daal mbir mi dëgg-dëgg nit ñi nañu xam ni ñépp ñi ngi ci ay jafe-jafe, waaye muñ gi ndeke ak teewlu gi sa boroom ak sóoraale ni yow kat lii nii am na loo ci war a am loo xam ni war nga koo mën a muñee fi nga toll nii, loolu rek moo fi am.
Ndax kenn ku nekk am na lu muy woyaale loo xam ne su la ko waxoon nga fàtte sa soxla. Moo tax gaa yu baax yi musuñoo jóg ci di ko santaane ak di ci soññee, te xam ni kenn mënul dund ci àdduna ni nga xam ni noonu nga ko bëggee. Moo tax njàmbat yu baree bari nañ ko gën a farlu, moytandik ko bu baax, te lañ yor itam ña yor ñu jàppale ña yorut, ngir rek Yàlla mën a dimbale nit ñi ba ñu génn ci coono yi ñu nekk. Kon nag gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk ci say jëf ak ci say wax ak ci say pas-pas mënul ñàkk ci nit ki ci jamono bu nekk ngir mu mën a matal loolu. Nit itam ngir mu mën a texe ci kaw suuf, la Yàlla waxoon rek mooy mu gëm ko, jël xolam wékk ko ci moom, mooy ci sax ci di ko tudd, di ko fàttaliku fu mu toll. Bu boobaa kon day dana am la Yàlla waxoon ni: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu xayatan tayiba. Mu ne ku bëgg a nekk fii nekkin wu neex ci àdduna, na ko wóor ni nay jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen, bu ko boolee gëm Yàlla dinañ ko fi defal bam ni alhamdulillah. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Mu bokk nag ci ba tey ci sabab yi nga xam ne mën na dimbale nit mooy di fàttaliku nag xéewali borom bi tabaraka wa taala. Xéewal yi nga xam ne suñ borom mi ngi nu koy xéewale ba ni yaakaar ne liggéeyu ndey la wala ak njàmbaar la mbaa ay pexe, waaye xéewal yi Yàlla nee na man maa leen koy xéewal, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Kon nit mënul ñàkk nag di dellu ci boroomam jamono bu nekk, te xool ci ki nga xam ni yaa ko gën a kawe, te bañ a xool ci ki la gën a kawe, ndax koo mën a doon rek am na ku la féete kaw, te war nga koo mën a muñe ña nga féete kaw. Kon nit ki war naa farlu bu baax a baax ci di gàttal ay mébétam. Gàttal ay mébét lu am solo la ci dund gi, ndax dund gi dund gu gàtt la, te bu mébét yi baree rek da koy gën a gàttal. Kon warees naa gën a farlu bu baax a baax ci li nga xam ni dina dimbale nit ki ba lenn loo xam ni day gën a gàttal ak dundam, di sànk waxtoom, dana ca mën a mucc. Bokk na nag ci yooyu ba tey mooy nag fexe ba ay bor nga moytandik ko. Bor yi lu mu gën a bari rek gën laa tiital, gën laa jaaxal. Nit a ngi yeewu guddi, xelam yépp ca bor ya mu amee rek lay nekk, te loolu bokk na ci li nga xam ne day yokk ay nëx-nëxi xel, di jaxase nit ki, di ko dugal ci loo xam ne du xam fu mu jëm. Bokk naa tam ci loolu di muslu tey ñaan, ñaan gi nga xam ne moom lañ tëje léegi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Ci foofu la ñuy taxaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Moustapha, di ñaan Yàlla nag, Yàlla nu Yàlla fegal lépp loo xam ni gàcce la àdduna ak alaxira. Yàlla na Yàlla dimbale ñu ndimbal loo xam ni dootu deñ mukk. Yàlla na Yàlla dimbalee diineem ji ci ñun. Yàlla na Yàlla yëkkati baatab laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi ci ñun. Yàlla na Yàlla saafaraal ñu suñuy way feebar, te Yàlla na bindal yoolu dee ci toolu xare mboolem koo xam ni faatu na ci suñu kilifa yi nga xam ne bàyyi koo nañ fi. Yàlla na Yàlla def itam jàmm ak aafiya ak tawfiix ci ñun ak ci mboolem jullit ñi yëpp. Yàlla na Yàlla def sunu mbooloo mi itam muy mbooloo moo xam ne yërmande daf koy daj kap, wër ko, gunge ko seeni kër ak ci seeni liggéeyukaay ba ba ñuy dellusiwaat. Yàlla bu Yàlla def kenn ci ñun mu tàqalikook lii rek daal di dugg ci ay jafe-jafe, nañuy nekk ci jàmm ba ba ñuy dellusiwaat. Yàlla nu Yàlla defal ak njub, defal ñu ragal Yàlla, defal ñu fegu ci mboolem bàkkaar yi yu mag yeeg yu ndaw yi, defal ñu tam koom-koom boo xam ne danañu doy sëkk ba du ñu dugg ci lenn lu ñu war te dugg. Yàlla mi ngi wax nag ñun jaam ñi yépp la ko boole, ni maa ngi leen di digal ngeen maandu ci seeni diggante, ngeen maandu sax ci seen bopp, ngeen maandu sax ci seen alal, te ngeen rafetal te bàyyi xel bu baax seeni jege ñaala mooy seeni bopp, te ngeen nag moytandiku bu baax ay ñaawteef ku reewandeekuk mbew, te nag ngeen xam ni Yàlla jubluwu ci rek lu may ngeen bañ a tarxiis ba dugg ci lu ngeen war a dugg. Di taxaw foofu, sant Yàlla bu baax, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla buur bi tabaraka wa taala, Yàlla nu Yàlla boole defal tawfiq ak taysiir ak barkeeg mucc ak xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàkk, te musal ñu ci mboolem musiba yeeg balaa yeeg fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel te ñu di ko jaamoo, te lépp luñ ko jaamoo itam Yàlla nu ko nungul, fay nu ko àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin, wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin, wa axiru daawana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.